Non, moi, selon moi, la corruption n'est pas bonne. Parce que si on est corrompu, genre, ça reste dans notre tête. Genre, on peut pas avancer. D'après moi, on peut pas avancer quand on est corrompu et tout, parce que ça vous poursuit jusqu'à notre fin.
Fàttali ñu lan ngay xaar ci ndaje 3 fan.
On va parler seulement wolof.
Sa xam-xam nga bëgg a yokk.
Ouais. Mënuma dama bëgg a yokk sama xam-xam, gën a xam lan moo ñu indi fii, et que su ma demee tamit ma mën ko wax ak suñu waa koñ ak suñu waa kër ak yeneen élèves yu amul chance su ñëw fii aussi. Mënuñu nangu ñu ñuy corrompre, di ñu corrompre, di ñu corrompre. Ça peut pas continuer. Et on a des ressources, on a des on a on est ñun ñi ñu bëri lañ au fait, du genre mënuñu continuer ñuy nangu ñu ñuy corrompre et tout, parce que nous aussi tamit suñu demee ba màgg, on a besoin de nos ressources et tout. Du coup, on peut pas accepter qu'on soit corrompu.
Ndaje mbégte la, parce que fuñ la woo foo xamante ne pour nga jàngee fa xam-xam la, pour nga jëlee fa, acquérir fa prise de connaissance la. Donc tey da ngay ñëw daje ku jugee Dakar, ku jugee Thiès, ku jugee Ziguinchor, léegi yeneen i nit ku nekk indi niñ ko yaree d'abord, éducation boobu noonu. Parce que sànq bi ñu duggee si biir salle bi, wax nañ ba wax valeur, te dafa nekk lu am solo ci doomu aadama, loo xamante ne nit ki da ko war di yóbbaale fa saa su nekk, mu nekk sa identité. Et vraiment mbégte la daal, gis nañ ci jàngat, gis nañ ci avancement ci peu de temps bi ñu partagé ko, gis nañ ci benn évolution, te gëm nañ ni day yokk suba ak ginnaaw suba. Te ñaan Yàlla mi dara teewul mu sàmm ndaje bi, sàmm ko d'une manière ba suba mu mën a amaat feneen, ba jeunes yi teew fii tey gën ci gis seen bopp ëllëg. Parce que monsieur Abdoul Aziz wax na ko léegi tout à l'heure, la jeunesse reste aujourd'hui et sera le demain aussi. Donc loolu noonu daal dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Lu dul représenté fii WIM Sénégal, mu nekk benn association boo xamante ni dafay benn association déjà bu ay jigéen la tënk, mu aussi jàppale jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur des mines, des pétroles et du gaz. Objectif bi nekk lenn lu dul jàppale leen et gën a ñoŋal développement au secteur minier bi nga xamante ni dafa am solo ci wàllum développement ak ci wàllum koom-koom. Donc moo taxoon WIM Sénégal tey collaborer ak PNUD, regroupé fi 100 jeunes yi nga xamante ni ñu ngi jóge ci région de Thiès, former leen ci wàllum guerre, mais également ci wàllum genre ak yi nga xamante ni moom mooy ressource bi bàyyeekoo ci suuf si, parce que génération bi ñu nekk moom mooy relève générationnelle bi, et que war nañu conscient ci li nga xamante ni moom la ñu am suñu dëkk, ba bu ëllëgee fu ñu mënti toog ñu mën ko défendre. 3 fan yi tuuti na tuutiwul, mais day dépendre rek ci ni nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk activité bi. Je pense que ak ku ci mel ni madame Cissé ak les membres de WIM Sénégal qui sont ici, on pourra le réussir. Non seulement dina dépasser 3 fan, parce que ñi nga xamante ni ñoom lañ tànn bëgg nañ ñu capable toog fu nekk pour représenter fa seen ay pairs, mais dem tas message bi ba nga xamante ni ku jotul woon ñëw sax, après di nga mën a profité ci formation bi. Moom la ñuy woowee les cibles indirectes.
Voilà, merci beaucoup. Ndaje tey bi, li ñu ci jublu mooy ñun nga xam ne ñoo nekk si kuréel gi ñuy tuddee UNOS Conotros. Dañu nekk association boo xam ne dañuy toog di xalaat, di xool yan taxawaay la ñu war a am pour ñu mën a gën a participer ci développement pays bi. Parce que je rappelle que le coordonnateur bi nga xam moo jiite UNOS Conotros, c'est un expert de niveau mondial de formation en droits humains. Chaque année, il va au Canada pour former des jeunes venus du monde entier, di former ay ndaw yoo xam ne dañuy jóge ci àddina bi yëpp daje Canada pour ñu xam ban taxawaay la ndaw ñi war a am ci réew yi nga xam ne ci lañ jógee. Waaw, dañu gis ni dafa am ko wax sànq ni corruption dafa nekk loo xam ne mën nañ ko tëkkale ak cancer, te cancer dafa nekk feebar bu redoutable. Moom nee na moo raw sax cancer, parce que cancer ci wàllu wér-gu-yaram la lay jàpp, mais kii dina la jàpp ci wàllu économie, ci wàllu maanaam koom, dina tardel am réew, mais dina yàq aussi jikko yu baax yi nga xam ni moom la ñu doon woon ci suñu maam, te dina nërmel am réew ci loo xam ni lii war nañ ko mën a moytu bu fekkee ni jikko yu baax yi ñu maam yi bàyyi woon def nañ ko suñu mbir di ko dund. Moo taxoon ñu jàpp ni nag mënuñu développer am réew te ndaw ñi jikko yooyu nga xam ni moom la ñu doonu def ñu ko ci ñoom. Mënuñu développer am réew te waxuñu ndaw ñi lan moo war a nekk seen taxawaay ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Moo taxoon ñu ni il faut ñu dajale ay jeunes, waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci wàllu ger, waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci wàllu koom mi nga xam ni mooy jóge ci biir suuf ak nu ñu ko war a saytoo, waxtaan ak ñoom aussi ci lépp loo xam ni dafa war a Nekk équité, maanaam fexe joxe cër ku nekk diggante góor ak jigéen. Bu ñu ginnaaw bu ñu jàngee ba am xam-xam, ku ci nekk place ya nga mën a toog, ñu jox la ko, nga doxal ko pour réew mi mën a dox. Loolu nag ñun amuñu woon moyen def ko, parce que xañ na am nañu ay borom xam-xam yu nekk si kuréel gi, am nañu ay nit ñoo xam ni am nañu pas-pas, am nañu yitte ju kawe, waaye nag amuñu woon koppar yoo xam ni mën nañu may pour ñu mën a organiser daje bii nga xam ni dafay dajale lu mat 100 ndaw pour ñu waxtaan ci loolu 3 fan ci biir hôtel. Loolu koppar yu bari la laaj. Bi ñu contacter waa PNUD, jaarale ko ci madame Cissé ici présente, mu am ci taxawaay bu wér, lire suñu projet, rafetlu ko, defal ñu quelques recommandations, ñu réajuster ko. Vraiment lépp lu ci war pour que atelier bi mën a am, ñoom waa PNUD ñoo ko génne joxe ko tey. Ndaw yi nga xam ni ñoom la ñu ciblé, ñu jóge ci ay écoles yu bari, te seen école tànn leen ci seen xam-xam, ci seen melokaan, ci ay jikko yu rafet yu ñu gis ci ñoom. Bu ñu fi jógee, li ñu fi jëlee dañ ko tasaare ci école yooyu ba mu mën a law ci biir Sénégal yëpp, parce que je rappelle que ñi fi nekk du waa Thiès rek, waaye am na ñoo xam ne dañ jógee ci biir région Sénégal yëpp.
Parce que dajale 100 ndaw, ndaw yi ñooy yaakaaru ëllëg. C'est dajale wuñ leen rek pour dajale leen, mais dañoo tànn ñetti ponk yu am solo. Bi ci jiitu mooy wàllu ger. Wax naa ni tey le 9 décembre ci àdduna wërngal kàpp ci la ñuy xeex bis bi ñuy xeex ger. Sénégal nag ger moom dañ ko jàppee ni cancer. Cancer dañu xam ni ci yaram lañ ko xamoon, muy yàq yaram, waaye dañu jàpp ni ñun ger mooy cancer bu bees bi, ndax dafay yàq économie, surtout économie yu ndaw yi nga xam ni suñu économie, mais dafay yàq aussi ay jikko. Ñu jàpp ni aussi guerre bi tey Sénégal def na ci ay jéego, ndax 2012 ci woon 36 points, fi ñu toll ñu ngi si 40. Am na ay jéego, mais tànku kakatar la, dañoo taxaw. Am na ay outils yu ñu teg, OFNAC teg nañ ko fi, te Cour des comptes, IGE, mais gis nañ ba léegi guerre bi mi ngi fi, dafa lalu. Donc ñu jàpp ni outils yooyu war nañ ko gën a jëmmal ba ku mel ni OFNAC par exemple, nañu mën a jébbalee rapport procureur, mais ñu tamit boole ci réforme OFNAC, suñ ko jébbalee mu am suite, maanaam ñu poursuivre ko. Si wàllu pays africain yi aussi, Sénégal mën nañ jàpp ni mooy huitième pays africain, donc nekkuñu ndaare daal. Si UEMOA ñooy premier pays, c'est-à-dire am nañu ñooy premier mais amuñu moyenne. Loolu ak mën jàppee. Léegi beneen point bi mooy ressource naturelle. Xam nga ressource naturelle mooy lépp lu jëm ci meññee fi jógee si biir suuf, gaz, pétrole, mine. Sénégal di soppi xar kanam, ñu soppi constitution bi ne réforme bi ne ressources yi léegi askan wee ko moom, état bi moom matu ko. Askan wi nag mooy ñun ñuy dund ak ñi juddoogul. Ndaw ñii nag tey nga xam ni tey ñooy ëllëg, suñu xamee tey, parce que li may wax toujours, xam li aar li ñu bokk, ndari dañ ko war a aar, mais aar li ñu bokk li ci jiitu mooy xam li ñu bokk, comme ni ñu war def tey, pencoo ko, waxtaanoo ko, mën ko jariñoo, ku ne mën ci gis sa bopp. Sa ressources yooyu itam nañ fexe ba jàmm ji nga xam ne moom la Sénégal am, nga xam ni mosul am coup d'état, mosul am guerre civile, mosul am boddi xonte, ñu fexe ba ressources yi ni mu nekkee ay fitna ci yeneen pays, fii mu bañ a nekk fitna mu nekk sa. Loolu ñu ngi woo acteurs politiques yëpp, pouvoir comme opposition, religieux yi, presse bi, ñu tàppe xol yi, am ci consensus, déggoo ko, waxtaane ko pour que mu nekk jàmm, nekk xewal, nekk njariñ pour.